Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Qudus, muy jàngale tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko, nga xam ne Sëriñ Tubaa moo ko def. Ñu doon ko jàngale, tolloon ci fi ñuy xamle melo yi nga xam ne moo sax ci Yàlla, ak yi nga xam ne moo jomm ci moom, ak yi nga xam ne jaaiz la. Melo yi nga xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom ji, ñu war ko caa nangu saxal ko ca nag, ci la tolloon ci di ko leeral. Moom lay indi mu wax ne: fa haaka baadama lahu jalla wa az min asifaati waajibun fi zar rajas. Mu ne fa haaka, jàppal, mooy rek jëlal, baadama lenn la nga xam ne lahu ñeel na ko, min asifaati ci ay melo, jàlla màgg na, wa azza te tedd na itam. Mu ne mu jox la rek lenn ci melo yi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala daf ko amee, mu nekk waajib ci moom, nga war koo nangoo saxal ci jëmmi Yàlla ji. Loolu lay indi, nee na fii zar rajas, ci wile way. Wax ya moom nag ala ittifaaqi ahlil maarifa, ci dëppoog ñi nga xam ne xam nañ, takunu fil adadi 20 sifa, takun day nekk fil adadi ci limba, 20 di 20, sifatan ci ay melo. Nee na boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañ wàll giiti tawxiid, melo yooyu nga xam ne dafa sax ci jëmmi Yàlla ji, nee nañ 20 melo la yoo xam ne benn bu ci nekk dana ko indi leeral ko. Mu ne awaluha, ba ci njëkk nag, al wujudu mooy ak am. La ci jiitu mooy nga saxal ci Yàlla ne Yàlla ko am la, muy wujud. Amuk sun boroom subhaanahu wa taala mooy li nga xam ne moom la njëkk sàkku ci doomu aadama mu nangu ko, xam ne Yàlla du lu ñuy wax rek te amul, waaye dëggantaan dafa am. Boo demee ci tasawudu sixaar bi nga tàmbale woon, sëriñ bi wax na ko fa bi muy jàngale tawxiid: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Nee na seenu gëm seen boroom mooy ngeen dëggal ne Yàlla am gim am lu wér la, muy nangu amuk Yàlla. Loolu sax ci kaw suuf bareetut ñu ko nanguwul, waaye dañ koo nangulut. Maanaam ñu bari nangu nañ ne Yàlla moom lu am la, waaye nag dañ koo nangulut. Nangu ak amam ak nangul ko bokkuñu. Bari na ci yéefari ñoo xam ne sikk sàkk wuñ amuk Yàlla, waaye nanguluñ ko. Maanaam benn ñu ñàkk ko wéetal, bañ a nangu ne moom rek mooy Yàlla, xanaa sàkkaat yeneen Yàlla boole ci, wala ñu dendale ko yoo xam ne ñoom ñoo ko dendale ak Yàlla te yooyu wërte ànd ak suñu borom, mel ni di ko wutal doom wala yu mel noonu. Waaye ñàkk nangu amam moom bareetul ci kaw suuf, waaye nangul ko moom mooy li jafe. Ndax Alquran mi ngi wax ne: wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Boo leen laajoon sax kan moo bind asamaan ak suuf, danañ la wax ne Yàlla ci boppam moo ko bind. Kon xam nañ ne Yàlla lu am la. Kon li ñu deful mooy nangul ko, nangul ko lañ deful. Am na ko ma sa wax fii ci ñi nga xam ne dañuy génn dem ci réew maaka ñëw di dem Espagne, mu ne bis am na benn tubaab bu koy wax foofu boo xam ne mi ngi naan ko booba egsi gun woon ci 2000 année bi ñu toll nii, ndax booba 2012 sax egsi gutoon. Mu naan ko bu ñu egsee ci 2012 danañ jiblu ci moom, maanaam danañ jiblu ci Yàlla daal, ndax tàngoorum bi jaaduwul nii. Waaw, kay wax ne bu ñu eggee ci 2012 danañ jiblu ci Yàlla, jëflanteeg moom ci tàngoor wi, ndax jaaduwul. Kooka xam na ne Yàlla lu am la, kon daf koo nangulut, waaye xam na ne lu am la nii. Loolu kon dafa bokk ci li ñuy sàkku ci jullit, nga nangu am ak suñu borom, muy al wujud, nangu ne Yàlla lu am la. Summa ginnaaw loolu ci topp mooy nga nangu itam alxidam bi, nga nangu amu Yàlla, nga nangul ko ak ñàkk dale fenn, nangu ni suñu borom subhaanahu wa taala tàmbalewul fenn. Yii xam ko ci sa borom mooy tàmbalewul fenn, sosowul ci lenn, nuroowut ak lenn, amulul boppam, jékki-jékkiwul am. Yooyu yëpp dàq ko, ndax boo ci saxal rek da ngay indi njombe te doo ko yëg. Yàlla bul nangu mukk mu tàmbalee fenn. Lu tàmbalee fenn rek dangaa sosu, te Yàlla sosuwut. Yàlla amulul boppam, amaluñ ko, tàmbaliwut fenn, sosuwut ci lenn, nuroowut ak lenn, waaye nag am na, te am gi it di am goo xam ne ndax jekk daa mas a am. Moo tax almuqaddamatul izziya boo koy jàng ñu lay wax foofu suñu borom am gim am, mu naan la azaliyun la, abadiyun la. Azaliyun mooy li ci ginnaaw lépp Yàlla daa mas a am ndaka jekk. Abadiyun mooy li ci kanam lépp day am ba faaw.
Yàlla du koo xam ne dara daa amutoon mu jékki-jékki rek ne cëpp am njëkk am noonu nekk fi di amal. Yàlla dikkul di am. Waaw, doonul ko xam daa dikk di am, daa am ndaka jekk. Su la jaaxalet nangu ko ci sa xol rek, nangu ko, ndax loolu daa mën a nekk te moo nekk itam. Kon nangu nga amuk suñ borom gi muy ay al wujud, waaye itam nga nangu al xidam muy ñàkk dale fenn. Summa ginnaaw loolu li ci topp mooy baqaawun ak des faw. Nangulal Yàlla ak des faw. Suñ borom daf fiy nekk ba faw. Kullu man alayha fanin, waaye wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp lu fi nekk rek day jeex, waaye Yàlla moo fi ki mooy ki fiy des dëgg-dëgg. Mooy ki nga xam ne dana dem ba jële fi lépp, moom taxaw bàkku ne limanil mulkul yawma, ana kan moo am nguur? 40,000 at yoo xam ne kenn du tontu, moom mooy mujj tontaat boppam ne lillahi alwaahid alqahaar. Nguur dëgg-dëgg mi ngi ñeel Yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn rek ku not ñëpp, mooy kenn ku not ñëpp ak lépp ak fépp. Kon nangul wujud, waaye nangul itam xedam muy ñàkk dal fenn, nga nangu itam albaqaaw muy des faw ci sa borom subhaanahu wa taala, daa imun ci lu sax. Moo tax mu teg ci ne lala adamu diit ak ñàkk, mooy Yàlla ñàkkul, mësta ñàkk te du ñàkk ba faw, day am faw. Kon bayit woowu indi na la ci ñett ci sifa yooyu, muy indi na la ak amam, aku ñàkk dala fennem, aku sax faw. Ñett yooyu sax day jël ñaari leeral ko door a jàll. Lan mooy dëgg-dëgg baqaaw muy des faaw, daf koy leeral door a jàll. Moo tax mu ne xaqiqatul baqaa'i salbul adami yalxaqu lil wujudi xindal xakami. Xaqiqatul baqaa'i dëgg-dëgg ak des nag buñ ko waxee, salbul adami mooy rékki ak ñàkk, ñàkk goo xam ne yalxaqu mën naa dab lil wujudi ñeel am gi xindal xakami fas aji àtt ji. Bu nee lii day sax ba faw, loolu mooy loo xam ne bu fekkoon ne am na lu ko fa mën a jële, loolee ko fa mën a jële moom lañ fa jële, nga xam ne kon léegi loolu day disponible pour sax faaw. Xam nga li ma wax? Waaw, maanaam daal boo ko doon misaal ngir nit dégg ko, mi ngi mel ne ñu ne dee ci boppam mooy li nga xam ne mooy dikk di rey nit ñi. Bu ne woon dee mooy reyaate, ñu ne nag far nañ fi jële dee, dee mi doon reyee nit ñi dee moom lañ fi far jële, nga xam ne kon léegi mooy kon nit ñi dañ fi nekk rek. Noonu laa la ko mën a misaale. Maanaam ak sax bu ne lii du sax faaw la, mooy luñ gis ne loolu mooy la ko fa waroon mën a jële ba du sax rek, moom loolee lañ fa jële, moom moo fa amul. Moo tax mu ne xaqiqatul baqaay dëgg dëgg ak des, salbul adami muy rékki ak ñàkk. Xam nga bu ne lii dafa am daraay dikk ñàkkal ko, ñàkk loolee ko mën a ñàkkal ñu jële ko fa. Waaw, moo tax ma ne la nga xam ne Yàlla xaqu mën naa dab lil wujudi ñeel am nga, la mën a dab am nga jële ko fa, moom loolee ñu jëlee ko fa, loolu mooy dëgg dëgg nag ak des su boobaa xindal xakami fas aji àdd. Suma ginnaaw boobu mu jàngale it muxaalafatuhu taala. Muxaalafatuhu mooy Yàlla wuute gi mu wuuteeg lépp ak ñëpp ak fépp, wuute gi mu wuuteeg neen li kulli xaadisin ñeel lépp lu sosu. Faa na nga wattu al misaal, misaal nee na nga jàpp bu baax exemple yi mu lay jox. Yàlla bokk na ci ay meloom mu xaalafa mooy wuute gi mu wuuteeg lil xalq, wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi, ndax moo bind mbindeef yi te melelul lenn ne boppam. Wax na ko ci alquran, mooy li mu wax ne laysa kamislihi shay'un. Laysa kamislihi shay'un mooy di dara dara di mel ne Yàlla, mooy dara rek melut ne suñu borom subhanahu wa taala, du ci jëmmam, du ci meloom, du ci ay jëfam. Laysa kamislihi shay'un mooy Yàlla wuuti nag lépp. Wa xadduha ab dëgg-dëggam, dëgg-dëgg li lay wan ne Yàlla wuuti nag lépp nag ci gàttal rek mooy nga dindi ci moom li ñuy wax jirmu ak arad. Dafa am lu ñuy wax jirmu ak arad loo xam ne boo ko dàqee ci Yàlla rek wuutale nga ko lépp. Moo tax ma ne xul waxal ne salabul jirmiyati mooy nga rékki li ñuy wax jirmu maxa xusuusiha ànd ak jagle jirmu. Kada ndaka noonu al aradiyatu nga rékki ci Yàlla li ñuy wax arab. Suñ borom boo dàqee ci moom arab, dàq ci moom jirmu rek wuutale nga ko lépp. Lan mooy jirmu? Jirmu mooy loo xam ne dafay def jëmm, sa bët man cee tegee nga koy xool di ko gis ba noppi boo ko làmbee man koo daj téye ko, loolu mooy jirmu. Comme yow fi mu ne ci jirmu nga bokk, maa ngi di la gis te bu ma la làmbee daj la mën laa téye, loolu mooy jirmu. Jirmu mooy lépp lu sa bët mën a tege nga xam ne danga koy mën a xool gis ko ba noppi man ko làmb daj ko téye ko rek, jirmu la. Suñ borom du jirmu.
Moo tax Yàlla du loo xam ne danga koy mën a xool ak sa bët nii, teg ci sa bët, mën koo làmb téye ko. Lépp lu mel noonu rek xaadis la, maanaam lu soso la. Arab nag mooy li nga xam ne moom melut noonu, doo ko làmb ba daj ko, doo ko xool sax ba gis ko, waaye nag du tee da nga yëg ne lu am la. Même loolu Yàlla génn na ci. Arad boobu sax Yàlla génn na ci. Arad mooy loo xam ne doo ko xool ba gis ko, doo ko mën a làmb tam daj ko téye ko, waaye nag du tee muy lu am, loo xam ne lu am la, nga yëg ne am na bu wér. Loolu mooy arad. Kon arad ak jirmu boo nee dàq nga ko ci Yàlla, amut ci moom rek doy na, wutale nga Yàlla ak lépp. Ndax lu dul Yàlla rek amee nga arad ak jirmu, baa nga amee arad rek, baa nga amee jirmu rek, waaye ñekkoo ci yooyu benn. Kon nag soo ne Yàlla moom amut ci yooyu benn rek, wutale nga ko lépp ak ñépp ak fépp. Wax naa la jirmu mu leer la. Arad nag dama laa wax rek ne la mooy loo xam ne doo ko xool ba gis ko, doo ko làmb ba daj ko, waaye du tee da nga yëg ne lu am la. Loolu nag day yu baree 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 bare moom. Xanaa mën na la ci jox misaal yenn rek, waaye dafa bari. Mën nga ci jël rek xiif. Ngaa toog ba yàgg nga yëg ne dangaa xiif. Xiif bi da nga koy yëg bu baax, xam ne xiif nga, waaye taxul nga mën a téye xiif bi nii daj ko. Taxul tam nga mën a xool sa bët ba ni xiif baa ngi, waaye da nga koy yëg xam ne lu am la. Waaw. Mi ngi mel ni ab coono nga ne dangaa sonn, coono bi yëg-yëg la, waaye mënoo téye coono bi ne mi ngi nii, mënoo koo xool gis ne coono baa ngi nii itam. Lu xam nga li ma wax? Waaw. Ba ci faatixatul kitaab boo xam ne da nga koo mokkal sax, fi ne yëg-yëg la rek, waaye mënoo koo téye daj ko ci sa xol, téye ko ne faatixa baa ngi nii, téye naa ko, wala nga xool ko ba gis ko ci sa biir. Faatixa mokkal nga ko aqliyan, mu nekk ci sa xel, waaye nag fi mu ne buñ la dëppoo ni appareil lépp taxul ñu mën a détecté ni faatixa bi fii la placé ci sa biir ba mën koo gis wala ñu làmb téye ko. Ci arab la bokk, loo xam ne da ngay xam am gim am te doo ko mën a gis, doo ko mën a làmb di ko téye. Loolu lépp nag la ne amul ci Yàlla. Yàlla amul arad, amul jirmu. Loolu nag saa boo ko waxee rek kon doy na, ndax wuute la nga Yàlla ak lépp, saxal nga ne Yàlla kon wuti na mboolem lim bind. Loolu mooy muxaalafa. Loolu mooy ñeenteelu melo ci melo yim la indi lagun. Indi na al wujud, al qidam, al baqaaw ak muxaalafa. Mu indi li ñuy wax qiyaamu bi nafsihi, mu Yàlla doylu gum doylu ci boppam, mooy man boppam ba soxlaalut kenn wala lenn, soxlaalut kenn lenn. Moom la ne suma qiyaamuhu bi nafsihi abad min baadi ma wajaba fi xaqi samad. Suma ginnaaw ba qiyaamuhu ak doyloom bi nafsihi ci boppam, mu Yàlla man gum man boppam, mën a taxawoo boppam, nga xam ne du dimbandikoo lenn ngir def lenn, abadan, abadan ba faaw. Nee na loolu min baadi ma bokk na ci lenn li nga xam ne wajaba war na fii xaqi samat, ci àq Yàlla moom nga xam ne mooy samat. As samadu nag mooy ki ñu léppal te ñun lenn luñ ko. As samad tur la wu doy waar, mooy ki nga xam ne moo ñu léppal ñun te lenn luñ ko, mooy moo ñuy féete fépp ci lépp te féetewuñ ko fenn ci lenn. Sa borom dara nga ko defalut, dara, dara defaloo ko. Moo tax ulama yi naan la boo amee loo defal Yàlla mooy jaajëf, te jaajëf fan la jëm? Sant rek. Bu fekkee am nga lenn loo mën, lu ñu mën a wax nga def ko jëme ci Yàlla, ñu ne defal nga ko, mooy cant. Waaye amul jenn jëf jooy jëf ba mu yokkal suñu borom ci nguuram gi virgule, wala nga mën ko ko wan ginnaaw ba mu wàññi ko ko, dara nga ko defalut. Moom daal moo la léppal. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy joxe te kenn mënu koo jox. Yàlla mooy xañe te kenn mënu koo xañ. Yàlla mooy rey te kenn du ko rey. Yàlla mooy dundal te kenn du ko dundal. Yàlla bu dee feebar moo la ko mën a teg, moo koy teg kum doon, waaye kenn mënu ko ko teg moom, kenn mënu ko teg kaneen sax. Suñu borom daal boo ko toppee ci baatub samadu, fi ma ko tënkoon dafa gàtt te doy, mooy ki la léppal rek te lenn loo ko. Kooku nag doy gum doylu ci boppam, nga xam ne ghaniyun anil alamin la wax, maanaam ñépp mën nañ ko wan ginnaaw te du tee léppam di dox. Loolu mooy qiyaam bi nafsi yi. Loolu da nga koy saxal ci suñu borom subhaanahu wa taala. Dimbandikuwul sax taw ngir génnee gàncax, bu ko neexoon gàncax di génn te ndox du laal suuf. Dimbandikuwul sax sawara ngir lakk nit, bu ko neexoon nit dem ba xëm te doo gis sawara wu ko lakk. Te yépp suñu borom def na ci exemple ci kaw suuf. Dimbandikuwul lenn ngir def lenn. Mu ne ay li ma jibli ci loolu mooy lam yakun, nekkul moom suñu borom, muftaxiran di aajowoo ilaa mahallin jëm ci jëmm, wala ilaa muxassisin du ceegu nit aji jagoo. Azza tedd na, wa jàlla te màgg na. Bu ne Yàlla doylu na ci boppam, du dimbandikoo kenn wala lenn, mais lim ci jibli rek Mooy mu leeral na la Yàlla nekkul jirmu bay aajowoo maanaam ku ko amal, nekkul tam arad bay aajowoo jëmm jum taq. Bayit wi nag dafa jël li ñuy wax maxal. Maxal lim daan tekki mooy béréb, waaye dañ koy tekkee fii maanaam jëmm. Moo tax mu ne wa fussira firéef na almaxallu, baat bi tekki almaxal bi zaati ci jëmm xunaa fii. Almaxallu màkkaan la daan tekki, mooy béréb, waaye nee na fii dañu ko àbb, liñ ci jublu tey ci mpiréem mooy azaat, jëmm lañ ci jublu. Moo tax mu ne doona màkkaanin ci dudul muy firi la nga miinoon muy màkkaan, inda man fas ka nga xam ne xat fatu na xelu na. Kasaa ndaka noonu tam mu xassisun, baatu mu xassis bi aji jagoo la daan tekki ci luxa, waaye nag neen tey dañ ko jiblu àbb jiblu ci buñ ko waxee fii ñu ngi ci jiblu bi faailin ci aji jëf, mooy aji amal. Moo tax ma ne kasaa naka noonu mu xassisun aji jagoo, baat bi tekki aji jagoo xunaa fii xadd fassaroo, maanaam firee nañu ko bi faailin ci aji def, mooy aji amal. Kon nag faatabiran na nga xalam maa li nga xam ne atabaroo xalam nañ ko ba tax ñu jël baat yi tuddi ko noonu. Baat yi dafa changé maanaam rek ngir nga mën a dégg lim la bëgg a jàngal, ndax dafa la bëgg a wax rek ne suñ borom nekkul jirmu. Jirmu wax naa ne la mooy loo mën a xool di ko gis, man koo làmb daj ko. Mu ne Yàlla nekkul jirmu, ndax bu nekkoon jirmu rek aajowoo ku ko amal, ndax lépp looy xool di ko gis man ko làmb téye ko rek ci xalq la bokk, maanaam ci lu amutoon ba yàgg mu am ci la bokk. Te loolu bu ko Yàlla doonoon rek kon aajowoo ku ko amal, ndax day tàbbi ci ñin ne kon xalq lañ, dañoo sosu, te kon faaw mu aajowoo ku ko sos. Moo tax mu ne la Yàlla nekkul jëmm bay aajowoo ku ko amal. Wala ilaa mu xassisin mooy doonul tam aji jagoo, mooy mu xassis bi nag mooy la fii dañ ciy jiblu bi faailin, ndax ba nekkoon jëmm rek aajowoo ku ko amal. Mooy tax mu ne lam yakun nekkul muftaqiran di aji aajowoo ilaa mahallin jëm ci jëmm, wala ilaa mu xassisin du ceegin tam aji jëf. Aji jëf nag bu nekkee jirmu la koy aajowoo, bu nekkee arad nag day aajowoo jëmm jëm taq. Yàlla soo nee arad la mooy mu tàbbi ci li ma ne danga ko dul gis te doo ko mën a làmb daj ko, waaye lu am la. Loolu foofu boo fi dugaloon suñu borom tam day aajowoo jëmm jum taq, ndax arad foo ko fekk day taq ci jëmm munta beru. Melo yooyu ma la wax nga xam ne day nekk lu am ba nga yëg ko te doo ko mën a gis, doo ko làmb di ko daj, munta beru tege ne foo ko fekk ci jëmm lay attaché, maanaam day nekk ci jëmm. Xiif boobu ma wax ci yow rek la mën a nekk, munta bedd ku tege ne nga nekkee nii day taq ci jëmm. Yàlla kon doo arad, boo nee arad la rek andi nga ak lott ci moom, ndax faaw mu aajowoo jëmm jum wéeru. Soo ne jirmu la itam andi nga ak lott ci moom, ndax faaw mu aajowoo ko ko amal, ndax jirmu bu ne dañ koo amal. Ngir dàq loolu nag moo tax ma ne la Yàlla du arad du jirmu. Daan na la Yàlla bu ko def muy arad, saa boo nee arad la rek kon lott na, ndax faaw mu aajowoo jëmm jum taq. Bu ko def tam jirmu, ndax saa boo ne jirmu la rek faaw mu aajowoo ko ko amal. Boo baamoo bayu di mooy ay lam yakun muftaqiran ila mahal wala ila muxassisin azza wa jal. Wa fussira firéef na almahallu bi zaati huna duna makaanin xinda man qad fatuna. Kazaaka muxassisun huna qad fassaru bi faailin faatabiran matabaru. Muy juróomi melo yum la indi lagun. Boo ko baamoo da ngay wax ne mooy alwujud ak alqidamu ak baqaaw muxaalafa ak qiyaam bi nafsihi, muy juróom. Bi ko juróom benneel nag mooy waxdaaniya, mooy sun borom subhaanahu wa taala nekk gum nekk di kenn di lenn itam. Moo tax mu ne minhu bokk na ci loolu waxdaaniyatun, li ñuy wax waxdaaniya muy ak nekk kenn. Yàlla kenn la, lenn la, nga xam ne laalahoo déet di ko ñeel fi zaatihi ci jëmmam saanin ñaareel, wala charwata déet ndenn itam lahoo di ko ñeel. Yàlla kenn rekk la, du ñaar du ñett du ñeent, te itam amul ndend, amul ndenn, wala charwa lahoo, amul moroom. Suñ boroom subhaanahu wa taala kenn la bi zaatihi la wax, fi zaatihi am na ci solo, mooy kenn la ci jëmmam. Yàlla du ay jëmm yu bari yoon boole, maanaam du ay jëmm yu bari yoon boole, du ay kàttan yu bari yoon boole. Yàlla kenn la, lenn la. Doole moo toll ni mu toll rek, waaye du ay force yu dajale mu door a am doole jooju. Doole ji ëpp ko. Kenn la, lenn la ci jëmmam, ci ay jëfam, ci ay meloom. Moo tax mu teg ci ne wa fi wasfihi wala charwa déet ndeen la di ko ñeel fii wasfihi ci aw meloom. Subhaanahu tudd naa ak sellam. Waaye wa fi'lihi ak i jëfami tamit kenn la ca, kenn dimbaliwu ko ci lenn. Razaqnaa Yàlla na wërsëgal ñu Zafara tuufu ga bi nay li fadlihi ci am ngëneelam. Mooy Yàlla nañu Yàlla defal tawféex ñu am ngëneelam. Mu ne nag fa haasihi lii ma jota lim sittu sifaatin juróom benn melo la. Nee na juróom benn melo laa fi jotaguna lim ci melo yooyu ma la wax ne la 20 la. Woo yi wattoof na ismul ula tur bu njëkk bi nafsiyan muy sifatu nafsiya. Ay na nga wat mooy na nga jàpp bu baax daalika loolu. Nee na bu njëkk bi moom la ñuy wooye sifatu nafsiya mooy alwujud. Nga jàpp ko alwujud moom la ñuy wax sifatu nafsiya, dana ko waxaat ci biir téere bi. Waaye nga téye ko ba bu waxatee sifatu nafsiya rek nga xam ne alwujud la ci jublu, muy am gi suñ borom subhaanahu wa taala am.